Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 17 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru février ci atum 2023. 17 bokkul ci lim bi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ñu nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bés bi, noo ngi muslu ci Yàlla ci ayu fitna. Naudu billahi min charri fitan, naudu billahi min charri fitan. Xadiisu bés bi jëleef na ci Abi Waaqid al-Laysi, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna dina am. Ñu ne ko bu boobaa yow yonente bi Yàlla bi, naka la ñuy def? Mu ne leen da ngeen di dellu ca seen mbir mu njëkk ma, maanaam da ngeen di dellu ca na lislaam tàmbalee woon, te mooy tënku ci njàngalem Yàlla akub yonenteem. Xadis bi at-Tabaraani génnee na ko. An Abi Waaqid al-Laysi radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal innaha satakunu fitna, fa qaalu kayfa lana ya rasulallah aw kayfa nasna? Qaal turjauna ila amrikum al awal. Axrajahu Tabaraani. Ba waxtam dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h47, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, takkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, timis 19h11, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn, gee 20h22, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h29, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so 19h07, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.